Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuuba. Ñu ci nettali 168, baa mu waat ko ndax mu gën a leer. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa wax ma jaxate xilmu xuroof rekk amul solo, mooy xam xaraf yi rekk. Mu ni ko ma yaakaaroon ni lu baax la. Sëriñ bi ni ko nit mën naa am ilmu xuroof te xolam mbooleem ayib nekk ci, maarifatullaahi rekk am solo. Maarifatullaahi xam Yàlla subhaanahu wa taala, ndax njariñul xaraf xam, ndax njariñul xam xaraf yi mooy xam Yàlla subhaanahu wa taala. Ci misaal, ko xam Yàlla du jéema mooy Yàlla. Ku jàng nag bis bu set ngay gis muy jëf tere wala alam. Ñeenti neetal 169. Sëriñ Tuubaa xaada lawo law maxtaar lawoo mas naa am ku mu yónni ci taalibe yi, fekk muy ku mokkal alxuraan. Ba muy dem di daw, ba mu ñëwee ñaq lool, sëriñ bi ni ko bu ma la yónnee tee del dox, ndax dangaa yanu lu diis. Inna sanulqi alayka xawlan thaqila. Alxuraan amul lu ko gën a diis, waaye sëriñ bi xaada lawoo laahu maxtaara lawoo moo ñu ci dimbale. Ci lii sëriñ bi def danañu xamal war may ku mokkal alxuraan. Képp kuy wax ni ab jullit la, ci lii sëriñ bi def danañu xamal ni warmaan ku mokkal alxuraan war na ci képp kuy wax ni ab jullit la, ndax warmaal ko mooy warmaal subhaan sunu borom subhaanahu wa taala. Moom it war na ko muy warmaal boppam. Ni muy warmaale boppam mooy bañ a wax lu jóg ak alxuraan di ko bañ a def. Saa su defee lu jóg ak alxuraan wala mu wax ko, da nga gis ni du doon ak warmaal wala alam. Ñu ñëw ci nettali 190. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Baara ni ko Muhammad, xam nga lu ñu fi indee? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko ñaar rekk la: yeesal ci lislaam ak xettali mbindéef yi. Ujaddidu tawxiida wal furu'a maha tasawufin xawa buru'a lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu wa sunnatahu in shaa rabbi ubayinu wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fi gadi. Sëriñ bi yeesal na lislaam bu wér, dolli na pastéef mboole murid yi, dimbali na ñépp, waaye nañu xam ni li ëpp ci ndimbalam ci ay mbindam la koy jaare wala alam. Ñu ñëw ci nettalib Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loxo bi doon 171. Mas naa wax na ngeen def maa nekku leen di walaan, walaan mooy wàññi xëy na mu nekk, mbaa nekku leen di walaan seen dàgga. Dàgga mooy maanaam jalub dugub, seen jalub dugub daal, maa nekku leen di ko wàññi mbaa ngeen di ko lakk. Daa di ni walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit, lakk sa dàgga mooy jëw ab yéefar. Boo xamee ni yaa ngi jëwub jullit, jullit bi moom amul lu dul lu baax, dañuy fab sa lu baax lii defal ko ci lu baaxam la mu boole leen, yow nga daa di ñàkk sa lu baax li. Yéefar nag moom amul lu baax loo xam ni dees na fab sa lu baax li di ko ca defal. Soo ko jëwee dañuy fab lu bonam la def ko ca sa lu baax la. Boobee nga xam ni def nga noonu jullit ca jullit ba yaa ngi walaan, boobee nga xam ne def nga noonu ca jullit ba yaa ngi walaan sa dàgga. Ba nga defee noonu ca yéefar ba yaa ngi lakk sa dàgga, ndax moom dañuy fob lu bonam la def ci sa lu baax mu lakk ko. Foofu Sëriñ Masamba Jóob radiyallahu anhu ni ko foofu de am nañu ci bett, am nañu ci mbett, dañoo defe woon ni jëw bi yéefar amul solo. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ni ko mus leen jàkkaarloo wa. Nettali bi andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaaralawoo. Li tax ma koy andiwaat mooy li tax ma koy andiwaat fii mooy baat yi daa am tuuti ak wuute wala tuuti ay wuute. Képp kuy tudd sikkus nit mi ngi tooñ boppam bu ko xamee ak bu ko xamul. Naka noonu kiy tagg nit mi ngi jariñ boppam bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Jëw nag war nañoo xam ni ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na benn jëw moo gën a bon fanweeri njaalo. Te fi mu ne ku njaalo te am soxna dañu ko war a rey, bu amul soxna dañu ko war a dóor 100 yar. Su ko defee boo jëwee kenn dóoru la, kenn reyu la, war ngaa xam ni am na leneen lu ñu la def, da nga koo xamul ngir sag taq rek. Yàlla nañu Yàlla dolli dimbale wala alam. Ñu ñëw ci nettali 172. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na na ngeen am kilifa tey nangu mu yilif leen. Yàlla xamal na ma ci loo xam ni su ma ko mënoon jëmm ji Lañuy xaaj ñaar, jenn ji yilif ji ci des. Kilifa mooy njiit loo xam ni dangay tënku ci moom, mu lay digal di la tere. Li tax mu am solo mooy xelum doomu aadama daa matul. Su ko defee boo amee kilifa nag, day mel ni day yokk sam xel ci yu bari, di la dimbale. Waaye lépp nag mi nga aju ci dëggal ak sellal. Fi mu ne mbir yépp boo ci dëggalee ànd ak sellal, da nga cay daal di gis ay njariñ, wala alam. Sëriñ Tuuba ñu ñëw ci nette 173. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Moor Jobbe, Sëriñ Moor Jobbe Jóob: Mamar, yow dégg naa dangaa wax ni ku la dàq bind faatu. Mu ni ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi ni ko na nga def ak Moodu Muxtaar Jobbe. Mu ni ko faatu na bu yàgg. Nettali bii dañuy xamal ni sëriñ bi fonkoon na bind lool. Ku nekk war nay warlu ci mbind xasida ak Alxuraan bis bu set dara lu mu tuuti tuuti te koy jéem a rafetal. Ñu ñëw ci nettali 172. Am na ku mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahuma maxtaara lahu ni ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama doomi nijaay, dañoo bëggante mu bëgg koo denc. Sëriñ bi ni ko loolu jërul ñaanlu, jigéen ñett yii la: ki nga xam ni Yàlla ba ko Yàllay bind yaa tax, ak ki nga xam ni ba mu koy bind taxoo, ak ki nga xam ni danga cee am kaneen am ci wàllam. Ki nga xam ni ba mu koy bind ba ko Yàllay bind yaa tax, kenn mënu la cee tee jot. Ki nga xam ni ba mu koy bind taxoo, kenn mënu la cee tax a jot. Ki nga xam ni danga cee am wàll keneen am ci wàll, lu mu yàgg-yàgg fi yow da ngeen tàqali ko keneen foog ko. Sëriñ bi daa xam boroomam lool, moo waral mbir yi leer nañ ci moom. Déggal ni muy delloo waa ji ci Yàlla subhaanahu wa taala, di ko xamal ni sunu boroom subhaanahu wa taala noppi na ci mbiri. Lépp looy wut dee ci ànd ak dal tey bañ a def lu sunu boroom gërëmul. Fi mu ne ñu bari dañuy jëf jëfin woo xam ni li muy tegtale mooy xëccoo mooy maye dara, te déedéet, Yàlla rekk mooy maye. Qulillahumma malikal mulki ila axiril aaya. Ñu ci nettali 175. Am na mag mu wax ni ànd na ak Sëriñ Tuubaa xaadalawoo loo maxtaara lawoo ci jullit timis, mu tari fatiha ak inaa ansalnaahu ca rakkaa bu njëkk ba, ba ca des fatiha ak ililaafi xuraysin. Nee na itam ànd na ak moom ci julli gee, mu tari fatiha ak isaa zulsilati ca rakkaa bu njëkk ba, ba ca des fatiha ak kaafiroona. Ñu ñëw ci nettali 176. Nee na moom kooku nee na ànd na ak Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo ci jullit suba, mu tari lam yakuni lesiina kafaroo ginnaaw fatiha ca rakkaa bu njëkk ba, ba ca des fatiha ak kaafiroona. Ba ñu sëlmalee ñaari rakkaa yu njëkk ya, Sëriñ Baara doomam radiyallaahu anhu ni ko danga ko yalu wax fi suuf, xëy na ñaari rakkaay fajar la lay, xëy na ñaari rakkaay fajar lay wax. Sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo ni ko Muhammadu Amin, laaj baax na lool, waaye laaj ku xam moo gën. Laaj baax na lool, waaye laaj ku xam moo gën. Ñaari rakkaay fajar ku ko man, bu njëkk bi dee ci jàng fatiha ak alam nasrah, bu ñaareel bi fatiha ak alam tara. Ku koy def da nga mucc ci ay yéefar ak luy lore. Wér na lool. Sëriñ bi lam yàkku ni li tax mu koy jàng Yàllaa xam, waaye ku xool xam ni am na ak nuroo lool ak diggam ak tubaab bi. Naka noonu xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun, ku ko xool xam ni am na ak nuroo ak diggam ak tubaab bi. Sëriñ bi nag ku ko man di roy ci lii mooy li gën, ndax lépp lu muy def dañuy tegtal baaxul loola. Ba tey Sëriñ Muhammad Lamin radiyallahu anhu lii muy laaj sëriñ bi day jubloo jariñ boppam ak ñi mu àndal, ndax sëriñ bi ñu bari dañu ko xawoon a wagar ba duñ ko ñemee laaj lu bari. Wax nañu Sëriñ Basiiru ak moom mii bokkoon nañu ci ñu ko daan laaj lu bari loo xam ni ñeneen duñu ko laaj, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 176. Sëriñ Baara radiyallahu anhu mas naa ñëw Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo, sëriñ bi jug ni ko Muhammadul Amin topp ma. Mu topp ko ak kaneen ku mu àndaloon. Sëriñ bi ni ko koo kii nga àndal na ànd ak yow. Ñu ñëw ba ci am néeg boo xam ni ay xéewal la ca nekk. Sëriñ bi ni leen lekk leen ci, su ngeen ci lekkee dootu leen xiif àdduna ak alaaxira. Loolu dañuy xamal ni am na lu mu leen defal ca loola. Sëriñ bi nag ñu bari wax nañu li ëpp ci li mu daan defal nit ci ak lekk wala ak naan la koy def. Fi mu ne wóoruma, waaye kii mu wax lii ku ko laajoon dana la xamal ni xiifatul maratul. Fi mu ne wóoruma, Waaye kii mu wax lii, ku ko laajoon dana la xamal ni xiifatul maratul. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci barkeem, wala alam. Ñëw ci nete 177. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee nañu kaas koblet la ko daan wax.